Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.
Dégg naa daa tëx, daa tëx. Mu ngi noonu, jërë ngeen jëf. Premier combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi, diggante Noiro la ak ki nga xam ne moom mooy ak Bour Sine. Ñoom ñoo nekk ci biir géew. Noiro moo ñu woon ginnaaw. Attention, Bour Sine, Bour Sine, Noiro, ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, Noiro la la bëgg a def. Noiro ak Bour Sine, Bour Sine baa doo génn saako yi. Attention, Noiro jëm na ko bëtt, fàqat na ko. Moom mooy Noiro, mu ngi koy jéem a jaay doole. Waaw, waaye Bour Sine daa xaw a diis. Noiro, Bour Sine, ñoom ñaar roofoo nañu. Bour Sine mu ngay door ci suuf parce que Noiro da koo bëgg a njoolu. Attention, jëm na ko xar. Moom mooy Noiro, mi ngi dajale la la bëgg a def. Noiro, Bour Sine, ñoom ñaar. Noiro, Bour Sine, attention, Noiro ba léegi la la ko bëgg a def. War na ko ndomba, penalty la. War na ko ndomba, lan mooy xew? Noiro war na ko ndomba, ah, daan na ko. Waaw, Noiro daan na ko, Noiro daan na ko, Noiro daan na Bour Sine, Noiro daan na Bour Sine. Waaye ki dina rey mbër mi de. Waaye lii wóor na. La ilaha illallah, yow li nga def dara wóoru ci. Allahu akbar. Ah, waaye ni lay ñaanee suuf kii mooy war sekk mu rey mbër mi. Est-ce que suuf gi dina ko yóbbu? Est-ce que suuf gi dina ko yóbbu? Est-ce que suuf bi dina ko yóbbu?
Maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, sant waa Grand Yoff, Seydina Mohamed ba gars yi sonn ci ñoom. Waaye li yëpp yàlla ak yàlla bilaa walaay taala di dara. Grand moo daw ci yaram. Sene bu ndaw maa ngi ñëw, xaar ma, maa ngi ñëw léegi léegi léegi. Grand Yoff laa jógee, Grand Yoff dara. Grand moo daw ci yaram.
Bi ma si ñaata combat?
Ah, moo premier combat.
Premier combat.
Moo ko premier combat, waaw. Si la bëre maare ba ñooñu bëre, si la bëre maare ba ñooñu bëre. Wala njaago bi di bandi bandi sama ñooñu bëre. Bilaay walaay talaay, bilaay. Waaw, ma res bilaay gars yi sant waaw gars yi après naa wóor naa seet.